Dal leen jàmm ci seen chaîne seen tutoriel. Tey maa ngi ñëw pour présenter leen benn application boo xam ne mu ngi tudd 4UK. Application la boo xamante ni ci iPhone yi lay yëngatu ak iPad yi. Lien de téléchargement bi ma naa ko def ci description bi. Avant ngeen di wàcc nag ba dem ba ci description bi, maa ngi leen ñaan ngeen abonné, ngeen activer cloche notification bi, ngeen aimé, ngeen di partager pour que ñëpp di ci mën a profité, pour que chaîne bi gën a mën a am doole. Waaw, ndax seen chaîne la, mu ngeen maa suggérer aussi thème yoo xamante ni wala benn affaire boo xamante ni jaaxal na leen ci wàllum informatique, ngeen ñëw ñu daal di ci def ci ay vidéo, ñu expliquante. Waaw, ku ne su génn ci xam-xam. Boo leen seetloo, application bi am na ñaari version. Am na version ñu yor marque pomme bi, am na version ñu yor Windows yi. Ñu nekkee ñu yor marque pomme bi, seen bos moom moo nekkee ci sa ndeyjoor boo jàkkaarloog écran bi. Beneen bi ñu yor ay aspect, ay Dell ak yu bëri na, ay Lenovo ak yooyu noonu yëpp, ñoom ñoo nekkee sa càmmoñ. Léegi application bi da ngay bës, da ngay def télécharger. Boo defee télécharger, léegi man dama am benn application boo xamante ni moo may permettre à ce que téléchargement bi gën a gaaw, ba pare du ma ci am problème quoi. Boobu application boobu, bu dee soxla ngeen ko, moo ngi tudd, waa application la boo xamante ni dafay tax téléchargement bi gën a gaaw. Léegi après nga bës démarrer. Ci man bo am na ñoo xam ne boo leen bësee télécharger rek, affaire bi day télécharger wu ci suuf. Ñu yor Chrome, bu dee Chrome la, ci suuf lay nekkee sa ndeyjoor. Bu dee ñu yor Mozilla Firefox, ci kaw lay nekkee ci sa ndeyjoor. Léegi après mën nga commencer ouvrir télécharger. Boo defee télécharger nga ko pare, nga def ouvrir. Boo defee ouvrir, nga choisir fii langue bi ngay choisir. Yow yaay xool ba xam italien nga wala c'est pas loo bëgg, nga def français. Léegi boo defee français ba pare, man français la choisir, damay def je comprends les termes du contrat, mu accepter. Après def suivant. Bu ma defee suivant, mu ngi installé wu. Application bi fu mu ne nii mu ngi installé wu. Après fii mën naa ko cocher exécuter bi, après ma def terminer pour que application bi tijjeeku. Fu mu ne nii dafay ouvrir automatiquement, comme parce que dama defoon fee ne ci crochet bi. Voilà, application baa ngi nii. Moment bii nag ci ngay branché sa téléphone bi nga bëgg a def affaire bi ma lay expliquer nii. Dafa am boo xamante ni dafay dindi sa mot de passe iPhone yi wala iPad yi. Boo leen xoolee, branché naa benn iPhone noonu, mu tàkk noonu. Léegi am boo xamante ni c'est pour enlever les mots de passe compte iPhone bi, moom moo nekk ci digg bi. Bii pour dindi compte téléphone bi la. Gis ngeen ko, bu dee téléphone yu nekk ci iPhone 6 jëm kaw, yooyu 6 chiffres lay doon en général. Bu dee yeneen yi ay 4 chiffres la, mu am ay iPhone 4, 5. Voilà. Léegi nag boo leen bëggee ma def pratique ci application bi, mën ngeen ma ko wax, mën ngeen ma ko wax pour que ñu mën cee defandoo ay pratique. Allez, merci beaucoup.